Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Si lu premier ministre bi di Ousmane Sonko war a ñëw biir Assemblée nationale tey à partir de 10 heures, député opposition yi nga xam ne ci ñaari yoon yu mujj yu Ousmane Sonko ñëw biir Assemblée nationale dañ koo boycotté woon, bañ koo daal di teewee, jël nañ beneen dogal daal di koy jëmale si lu kii di Ousmane Sonko di premier ministre ci réewu Sénégal war a ñëw tey daal di jàkkaarloog Sénégalais yi, war a daal di àddu jëmale ko ci question d'actualité. Si li ni mel, député opposition bi ñoom ne dinañ daal di teewee séance bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko war a daal di amal biir Assemblée nationale. Waaye ñoom ne nag li ni mel dañ cee daal di tënk Ousmane Sonko jëmale ko seen teewaay bi, ndax ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko bis bu biralee akub kàddu daal di manqué respect benn député bu daal di nekk biir Assemblée nationale, ne ñoom ne li ni mel duñ ko daal di nangu. Te ñoom ne bu Ousmane Sonko amalee li ni mel, dañuy jugandoo ñoom ñëpp daal di génnandoo salle bi, daal di fay bàyyi député majorité bi nga xam ne ñoom ñooy député waa PASTEF. Ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne duñ toléreel premier ministre bii di Ousmane Sonko benn manque de respect buy daal di bàyyeekoo ci moom di daal di dem ci benn député bu daal di bokk ci opposition bi. Ñoom ne li ni mel lañ daal di imposer comme condition daal di koy jëmale seen teewaay tey ci biir Assemblée nationale ngir daal di teewee question d'actualité bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko na ma daal di amal tey.